Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokku tasfiya wa tarbiya, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu nangul ñu suñ koor te nangul leen. Mbokk yi, dund bi nga xam ne mooy dundu àdduna, suñ borom tabaraka wa taala daf ñu bind indi ñu fi, mu def ko kër goo xam ne dañ ci yóbbaloo loo xam ne daañ ko mën a yóbbuwaale ëllëg àllaaxira, ndax ñu mën a am foofa texe goo xam ne guy continuer lay doon. Àdduna nag kër la goo xam ne lu mu yàgg-yàgg faaw rekk ñu bàyyi ko fi, lu mu neex neex itam faaw ñu bàyyi ko fi, ak lu ñu fi mën a amit faaw ñu bàyyi ko fi. Àllaaxira mooy jëmuwaay ba te mooy dundukaay ba dëggi-dëggi dundu. Kon nag ku yeewu mooy koo xam ne day teel a fase àdduna laata àdduna di ko fase. Loola niroog la woykat ba naan: inna lillahi ibadan futana, Yàlla am na ay jaam ñu yeewu, tallaqu dunya wa xaaful fitana, dañoo fase àdduna ngir ragal a tàbbi ci ay fitna yu leen di indil problème ëllëg seen àllaaxira. Nadaru fiha falamma alimu annaha laysat li xayin watana, dañoo ubbi seen bët ñoom jaam yu yeewu yooyu xool, bi ñu xoolee ñu xam ne àdduna du dëkkukaay, il faut ñu am feneen fu ñu dem. Jaaluha lujjatan wattaxadu saaliha al amali fiha sufuna, ñooñu dañoo jël àdduna def ko mu doon géej, ñu doon ay jëf yu ñu wut ay jëf yu baax def ko mu doon gaal yi nga xam ne moom la ñuy war daal di jàll géej gi di géejug àdduna wutali àllaaxira nga xam ne moom mooy dund dëgg-dëgg. Yàlla bàyyiloon nañu xel ci alquran ci àllaaxira, waajal ko ak it xam ne àdduna amut solo. Yàlla nee na: wadrib lahum mathala alxayaati dunya kama in anzalnaahu min assama. Nee na yow yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, na nga jox gaa yi exemple ci àdduna ak ni mu ñàkkee solo. Dafa mel ni ndox moo xam ne dañ ko wàccee ci asamaan, faxtalata bihi nabatul ard, gàncaxu suuf si daa di jaxasoo ak moom. Faxtalata bihi nabatul ardi fa asbaxa xashiman tadruhu riyaax, bi gàncax gi jaxasoo ak moom, mbaytiif ma rafet daa di naat, waaye ab diir bu gàtt rek mbaytiif ma daa di wow, ngelaw la ñëw di ko upp di ko tasaare boor bu nekk. Ndeysaan, àdduna fi ngay fogee ne fa la neexee fa lay jeexee, fi ngay fogee ne fa la baaxee fa lay daggee, fi ngay mébatee di naal di yaakaar yenn ya di dugg ngay xalaat yeneen ya fa lay jeexee. Ak a ñàkk solo lool. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne: yaa ayuha alladina amanu, mu ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen, na ngeen wattandeku lii nga xam ne moom mooy àdduna. Wala yaa ayuha nnaas inna wa'dallahi xaq, yéen nit ñi na ngeen xam ne dëxalug Yàlla ga dëgg la. Li mu ne àdduna dina jeex ñu dem àllaaxira, na ngeen yëg ne dëgg la. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya, dunduk àdduna bi, noos mi, kër yi, oto yi, tabax yi, lekk gu neex gi, bu mu leen nax, bu mu dox mukk seen diggante ak jaamu Yàlla. Fala taxurrannakum alxayaatu dunya.
Wala yaxurrannakum billahi algaruur, seytaane mi nga xam ne ab naxekat la, na ngeen moytu bu mu leen nax mukk. Kon mbokk yi, faawu ñu dem, faawu ñu jógee fi, waaye faawu itam nag àdduna ci boppam jógee fi. Jógewuk àdduna nag, li ci njëkk mooy waluk bufta. Waluk bufta mooy li njëkk ci jógewuk àdduna. Suñ borom tabaraka wa taala dafa bind menn malaaka moo xam ne malaaka mu am kàttan la, am doole, ñu di ko tuddee Israfil alayhi salaam. Israfil moomu moo yore bufta. Bufta nag comme béjjén la, moom da ko yore di xaar suñ borom tabaraka wa taala jox ko ndigal mu wal ko. Su ko walee, loola li muy firi mooy jeexuk àdduna, mooy tukkite àdduna, mooy tabax yi dañ fiy jógee, ak asamaan daf fiy jógee, suuf daf fiy jógee, nit ñi ñépp dañ fiy jógee, montagne yeeg lu ñu rëy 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 dañ fiy jógee. Loolu suñ borom tabaraka wa taala wax na ko ci aay yu bari ci Alquran. Borom bi nee na: wa nufixa fi suur, nee na ñu wal bufta gi, fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ard. Nee na lépp lu nekk ci asamaan day daa di faatu, daa di dee, ak lépp lu nekk ci suuf day daa di faatu, daa di dee. Mu ne illa man shaa Allah, lu mooy ñoo xam ne neex nañ Yàlla. Nee na summa nufiqa fihi uxra, su noppee nag ñu walaat ko, fa ida hum qiyaamun yanzuruun, ñoom ñépp nag daa di jóg taxaw, jóge ca seen bàmmeel ya di xoole. Borom bi tabaraka wa taala ba tey wax na lu aju ci wal bufta. Nee na borom bi nee na: fa ida nufiqa fi suuri nafxatun waxida, nee na suñ walee bufta gi benn wal rek, wa xumilati l ardu waljibaalu fa dukkata dakkatan waxida, ñu daa di boole suuf see xeer yépp, daa di ko mokkal ba mu mokk rupp. Nee na fa yawma idin waqaati alwaqia, nee na nag keroog bis booba la bis penc di taxaw. Wanshaqati samaau fa hiya yawma idin waahiya, nee na asamaan daa di xotteeku. Nee na keroog bis booba la asamaan di doya di lool ci bind ak néew doole, wuteeg ni ñu koy gisee ni tey. Wal malaku ala arjaiha, nee na malaaka yaa ngi ca wetam. Wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya, nee na arsu suñ borom nga di ngaangu naayam nga dana ko yenu keroog bis booba 8 ci ay malaaka. Ba tey ci wal bufta, borom bi nee na wa yawma yunfaqu fi suur, nee na coy bis ba nga xam ne si la ñuy wal bufta ga, fa fazia man fi samawati wa man fi l ard, nee na dana daa di tiit képp ku nekk ci asamaan wala mu nekk ci suuf, dana am ci tiitaange loo xam ne kenn xamut fu mu koy jëmee. Wa kullun atawhu daaxirin, ñéppay ñëwal Yàlla keroog bis booba, waaye ñëwal goo xam ne itam day ànd ak toroxlu goo xam ne gu mat sëkk la. Ba tey bokk na ci aay yi nga xam ne ñëw na ci walam bufta, borom bi tabaraka wa taala ne fa ida nufixa fi suur fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun. Nee na fa ida nufixa fi suur, saa yoo xamee ne wal nañ bufta ga, fala ansaaba baynahum, askan dootul amati seen diggante yawma idin keroog bis booba, wala yatasaaluun, te duñu laajante itam. Nee na waxtu wuñ walee bufta gi, amul naan maay doomi diw, amul naan nii laa sant, amul naa fii laa bokkoon, amul naan maa doon nangam. Palte fi àdduna yeeg cant yeeg mbooloo mu bari meeg riit meeg léppay dagg keroog bis booba.
Lu mooy koo xam ne jëf na jëf joo xam ne ju baax la. Li waral loolu yépp nag, wala yatasaaluun, dañ fa dut laajante sax si ban fami nga bokk ak kan mooy sa maam ak lan nga doon am ak yooyu yépp, dañ ko dut laajtee sa bis booba nga xam ne nii sa la ñuy wal bufta ga. Borom bi tabaraka wa taala nee na ba tey: wa tarakna baadahum yawma idin yamuuju fi baad wa nufiqa fi suuri fa jamacnaahum jamca. Nee na bis bu ñu wale bufta ga, ñépp la ñuy dajale, ñu njëkk ñaag ñu mujj ña, ñi nga xam ne dañoo amoon ak ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon, ñi rafetoon ak ñi ñaawoon, ñépp rek dañ leen di dajale benn palaas. Borom bi tabaraka wa taala wax na ci beneen aaya ci lu jëm ci wal bufta, mu ne yawma yunfaqu fi suur, mu ne keroog bis ba nga xam ne dañuy wal bufta ga, wa naxshuru almujrimina yawma idin zurqa. Nee na ñu pang ñi nga xam ne bandi yi lañ, kàccoor yi, ñu pang leen, waaye ñu nga tiit ba seeni bët nga xulleeku, ndax xam ne ne fañ jëm noona de du baax si ñoom. Ba tey borom bi wax na ci wal bufta ci Alquran, mu ne yawma yunfaqu fi suur fa ta'tuuna afwaaja. Nee na bis boo xamee ne wal nañ bufta ga, nee na su boobaa da ngeen di ñëw nekk ay mbooloo yi mbooloo ci kaw mbooloo. Kon nag mbokk yi, loolu lenn la ci walam bufta ci Alquranul Karim. Insha Allahu tabaraka wa taala, su beneen jotaayee daañ indi yay xew gannaaw buñ walee bufta ga, ci xeer yi lan moo cay xew, ci asamaan yeeg montagne yi, ci suuf si lan moo cay xew gannaaw bu ñu walee bufta gi. Insha Allahu tabaraka wa taala mooy suñu jotaayu ñaareel. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.